Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Sama gars yi, daa am ñoo xam ne dañ ma envoyé vidéo Baye Mbëkk yu fay bi, ne ma dafa mel ne yow lay waxal. Ma déglu vidéo bi ba pare, ne leen waxut ak man de ci li ma jàpp ak sama xalaat, ndax nee na Samba Boy yi lay waxal, te man wax dëgg Yàlla man duma ab Samba Boy. Waaw, man bi fi Samba Boy yi nekkee ci réew mi, dama bokkoon ci ñi jàkkaarloo ak Samba Boy yi di xeex ak ñoom. Waaw, man duma ab Samba Boy, te benn patriote du Samba Boy. Patriote yi ay anti Samba Boy lan. Maanaam bi fi Samba Boy yi nekkee di séddu réew mi, di ko caxat-caxatee, di rey doomi sénégalais yi, ñun dañoo taxawoon jàmmarloo ak Samba Boy yi. Ma ne leen waxut ak man, waa APR lay waxal, peut-être muy kulunaa yi, ñooñ daal ñooy Samba Boy yi. Ñooñu moom Baye Mbëkk yu loo leen yàq rek doyut, ndax Samba boobu booy boo xam ne tekkiwul dara ci réew mi, kooku moom loo ko yàq rek doyut. Ñun nag duñ ay Samba Boy. Waaw, ñun ay anti Samba Boy lañ. Bi Samba Boy yi nekkee ci Sénégal di ko yàq, ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante si ni dañoo taxawoon na dañuy xeex ak Samba Boy. Yàlla xam na ko. Te bi nu juddoo ba fii ñu toll, ragaluñ ku dem tàmbalee fa nu juddoo ba fii ñu toll, ragaluñ lenn luñ ci mën a wax ci am penc. Ñun ragaluñ ko, waxuñu nag am na ku ko ragal, déedéet, ñun ragaluñu loolu. Waaw, moo tax ma jàpp ne waxul ak man, waxut ak benn patriote aussi. Xëy na am na lu am ci korite gi mu wax, patriote yi tontu, peut-être loolu jàpp ko ba léegi mu waxe neneen, waaye nii mu waxe ci tabaski gi, lii ñun concerné wuñu, suñu yoon nekku ci, parce que jàpp naa ne waxut ak nun, te comme waxut ak nun, nun tontu ca duñu amal njariñ. Beneen bi topp, nee na ñoo xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi, ba pare moom nee na daa bokk ci réew mi. Réew mi nag moom du ñu am xaalis rek ñoo war a wax, déedéet. Réew mi ni ci ñi am xaalis bokke, noonu la ci ñi ci amut am ñi amut xaalis bokke, ndax Yàlla moo bind te tolloole wut wërsëg yi. Waaye ñàkk a tolloole wërsëg yooyu tamit taxul Yàlla noot nu ba nu réew mi ngeen juddoo du ngeen ci wax seen xalaat, déedéet. Ni ci boroom xaalis amee xalaatam di ko wax, noonu la ki amul xaalis am xalaatam di ko wax. Ni ki am xaalis mën a taxaw wax ci nguur gi attaqué ko, noonu la ki amul xaalis ne man damay défendre état bi. Ku mu neex nga ne man damay attaqué état bi, ku mu neex nga ne man damay défendre république bi, te ñun ci loolu lañ nekk. Waaw, amuñu xaalis, waaw, waaye nag ñàkk a tekki dara it wax dëgg Yàlla teewul ñu bokk ci réew mi nag, am ci xalaat, yori carte d'identité comme ñëpp di wate. Waaw, mais sëñ bi maanaam nin bëgg a jàppe réew mi, nga xam ne da ngay ami koppar am xalaat ci réew mi war koo wax, da ngay am daraja am xalaat ci réew mi war koo wax. Léegi bu fekkente nee ne yow amoo xaalis, yenn fréquentation yi doo ci fréquenté, doo wax ci réew mi, loolu je ne passera pas. Loolu la ñuy xeex, loolu la ñuy xeex. Sénégal léegi dafa soppeeku, te soppeeku boobu mu soppeeku, il faut que nit ñi xam ne dafa soppeeku. Il faut que ñi daan toog di jël parole yi di wax xam ne réew mi daa soppeeku, parce que le président Ousmane Sonko dafa yee Sénégalais yi, daf leen a yee ba ñu xam ne réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk, ba ñu xam ne réew mi amul kenn koo xam ne moom rek moo am droit di jël parole di wax nenu ci réew mi ngeen bokk. Kon loolu il faut xalaat yooyu ngeen nangul nu ko, mais duñ ay Samba Boy. Ñun ñi doon xeex Samba Boy yi, ñun ñooñu lañ. Mais nag jàpp naa ne waxoog ñun ñu bëri envoyé nañ ma vidéo bi ne yow ñun ngay gaaruwaale. Jàpp naa ne ab jëwriñ du gaaruwaale moom yaakaar naa gaaruwaale woom. Man mu xeeba di mii, man mu doye di mii, boo demee ba di ma gaaruwaale, moo tax ma ne leen man waxut ak man, xëy na ñeneen lay waxal, waaye man moom waxut ak man. Ñu ngi leen di wax déwénati, ngeen baal nu àq, baal nañ leen àq. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal bu baax a baax. Yàlla def jàmm ci Sénégal, ndax moom jàmm ngeen di ñaan, ñun it jàmm la ni ñaan. Yéen yoroo leen caq, ñun ñooy borom caq bi, ndax nag wax dëgg Yàlla état bi moom ñoo ci ne, loolooy li Yàlla dogal. Te ndax nag dañoo xeex ak yéen ba caq bi ngeen yoroon ñu jël ko takk. Kon caq bi moom fi mu ne ñoo nekk ci di ko protéger, maanaam ku ñëwit moom ci état bi nga ñuy fekk, incha Allah fekk ñu di ko protéger. Jàmm jooju leen ñor, jàmm ju ko rawa ñu ñor, ndax lii ñu téye nag jàmm koy téye.
Waaye jàmm ju ànd ak fulla, jàmm ju ànd ak dëgg, jàmm ju ànd di ak di waxante dëgg. Ci lii la nekk, nekkuñ ci leneen. Ñun daal, wax dëgg Yàlla, ne touche pas sunu projet, ne touche pas président Ousmane Sonko, ne touche pas président Bassirou Diomaye Faye, ne touche pas tous les ministres. Loolu moom na leer.